Souffrance su Sénégalais yi. Ñu toog ba 10 ans, président de la République commencé naan day def jokkoo ak ndaw ñi. Waay waay, Sénégal, yeewu leen. Ku leen mënul dimbale ci 10 ans, bu ko desee 2 at wala benn at ak xaaj, mënu leen dimbale. Loolu ay naxe la, man gawma loolu. Waaye damay sant Yàlla nag bi nga xamante ne man bi may wax sànq ci phosphate bi, ah, loolu laa doon waxaale, foog ma signalé ko. Dama ne président Macky Sall foofu la doon stage, premier stage mi, ndax liggéey na sama bureau papa. Ah waaw, ah tamit foog ñu wax ko. Sama yaay bu daan tibbal sama papa ceeb bi, ñoom ñëpp dañ ciy lekk. Donc sant Yàlla. Waaye tey damay kontaan ba dama naan man bokk naa ci rare artistes yi nga xam ne musuñoo nekk di am favoru régime bi fi nekk. Moo ma tax a tey am fit di wax. Mës naa taseeg benn jour Farba Ngom, am na fu ñu tasee, mu naan maa Queen Biz, moom ci boppam moo wax: "Ah yow de, bokkoo ci artistes yi nga xamante ne su ma daan joxe xaru Tabaski yeeg enveloppe yi, musuma la cee jox, bokkoo ci." Ma ne alhamdulilah. Ca laa yëg ni sax ndeke am na artistes yoo xam ne première dame da leen di may xar ak ay enveloppe. Waaye man damay sant Yàlla ba bokkuma ci loolu. Tax ndax Olof Njaay dafa ne ku la abali bët, fu ko neex ngay xool, te man damaa bëgg a libre. Liberté boobu tey moo ma may tey ma am sañ-sañu taxaw di wax, di doomu réew mi nag, dëkk ci réew mi, pour ñu naan Queen Biz lu tax muy wax wala yow yaay kan pour wax. Yàlla may na ma ma juddoo fi, yaroo fi, di sénégalaise, màggee fii it. Yàlla may ma tuur ci carrière gi ma nekk. Di leen ci remercier yéen presse bi, ndax jàpp ngeen ci lu bari. Waaye Yàlla it may ma ma jàng, ndax xëy na ñëpp mënuñu xamandoo lépp, waaye amaana ñi ma bokkal promo xam nañu. Je suis juriste de formation, pour vous le rappeler. Donc xëy na duma ci sori, mais dund naa lu bari université, ba tax na su may wax moowu université yi, étudiants yi li ñuy jànkonteel, man xam naa ko. Ndax it ba ma nekkee université, man engagement commencé wu ma ko léegi, ah, ndax bokkoon naa ci mouvement étudiant, nekkoon délégué amical, nga xamante ne liste bi daan représenté ñun suñu faculté, ñaari jigéen a ci bokkoon, li ci des yépp ay góor la, tellement que c'était dur. Xeex bi dafa metti ba jigéen ñi bëgguñu ci dugg. Ñun ñaari jigéen ñoo ci bokkoon. Dan daan dem front di xeexi ak policiers yi, dañuy dem di dàkkante, di sàndante xeer. Lu ñuy def ci front rek def naa ko. Te it bu ma leen fàttalikoo ne, bu ma leen fàttalee ne 2009, tey xam nga engagement dafa xew, wala nit ñi naan Queen dangaa bëgg a riirandoo, may bëgg di fàttali Sénégalais yi ne leen 2009 génneeguma sax album, siiwuma, kenn xamuma, waaye je fais partie des rares artistes à l'époque, bu dul woon man kese it, pour ne pas kii, maa taxaw jël sama guitare woy fi wàllu Sénégalais yépp apprécier ko. Non, damay bëgg di fàttali rek pour nit ñi xam ne que wala ñi naan ne riirandoo ko ci dugal wala engagement dafa xew rek ma bëgg a jóg. Queen ba muy jóg boobu, foog naa ñu bari jóguñu. Waaye tey boo waralee tamit, boo leen gisee aussi yéex a jóg bi, dama bokkoon ci ñu jàppoon ne rek ne nit boo ko falee danga koy may temps, may ko mu liggéey. Waaye ñii dañoo gàtt xel, dañoo ëppal ci li ñuy def. Ñoom seen bopp moo leen intéressé ak seeni ay doom. Dama leen di wax, seeni ay doom, seen benn doom bu ci gën a ndaw mun na dundal 1000 familles ci ñun ñi ñëpp. Et je vous parle en connaissance de cause, parce que man maa ngi ci milieu. Lu ma leen wax ngeen war koo mën a gëm. Te suñu alal la ñuy jël di ci bànneexu, suñu alal la ñu yor di ci def lu leen neex. Tey nag le Sénégal va changer avec la naissance de ce mouvement. Ñun Sénégalais yi ñooy taxaw, ñun jeunes yi.